كتابه الكريم: يا أيها الذين آمنوا استجيبوا لله وللرسول إذا دعاكم لما يحييكم. أحمده هو المالك للحمد، وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن سيدنا محمدا عبده ورسوله. اللهم صل وسلم وبارك على عبدك ورسولك محمد وعلى آله وأصحابه أجمعين. أوصيكم عباد الله ونفسي بتقوى الله العظيم، وأحثكم على طاعته. أما بعد، أيها المؤمنون الكرام، إن من خصائص شهر رمضان المبارك أن الله تعالى يوجه فيه نداء لطيفا مباركا لكل عبد من عباده في الأرض، كما جاء في الحديث الصحيح: إذا جاء رمضان نادى مناد، وذلك في كل ليلة من ليالي رمضان: يا باغي الخير أقبل، ويا باغي الشر أقصر. وفي رواية صحيحة في المسند ينادي فيه ملك: يا باغي الخير أبشر، ويا باغي الشر أقصر حتى ينقضي رمضان. هذا النداء الرباني الذي يفيض محبة وهداية فيه بيان لمراد الله من عباده في رمضان. فمراده في هذا النداء أن نقبل على فعل الخير وأن نبتعد عن موافقة الشر. قال تعالى: والله يريد أن يتوب عليكم ويريد الذين يتبعون الشهوات أن تميلوا ميلا عظيما. Cant ñeel na Yàlla miy borom bindeef yi. Mu ngi wax ci téereem bu tedd bi ne: yéen way gëm yi, wuyu leen Yàlla ak ab yonentam bu ñu leen woowee ci li leen di dundal. Maa ngi koy sant te moom mooy ki moom ak cant, tey seede ne amul benn buur bu nu war a jaamu ku dul Yàlla, wéete woon a nguram bokk ak kenn. Tey seede ne sunu sang Muhammad ab jaamu la di yonentam. Yàlla sunu borom, ñu lay ñaan nga dolli teraanga ki xéewal, dolli mucc ak barke ci sab jaam, ci sab yonent Muhammad ak i ñoñam ak i saxaabaam mboole seen. Maa ngi leen di dénk yéen jaam Yàlla yi, maa ngi koy dénkit sama bopp ak ragal Yàlla mu màgg mi, te di leen ñaax jëm ci topp ka. Ginnaaw loolu, yéen way gëm yu tedd yi, bokk na ci jagle yi nga xam ne Yàlla jagleel na ko weeru Ramadaan, mooy ne dafa am woote, woote bu yéwén, woote bu tedd, bu barkeel, boo xam ne Yàlla da koy yëkkati jëmale ko ci bépp jaamam ci kaw suuf ci weeru Ramadaan woowu. Comme ni mu ñëwee ci xadis bu wér, mu wax ne bu Ramadaan dikkee dina woote aji woote, te loolu nag ci bépp guddi ci guddi yi Ramadaan yi lay amee. Mu ne aji woote jooju lan lay wax? Day wax ne: yaa baaxiyal xayri abshir. Mu ne ee yow mi bëgg lu baax, yow mi xañtu lu baax, yow mi wut lu baax, aqbil, jublu ci, taxaw ci. Beneen woote bi danaan: yaa baaxiya sharri, yow mi bëgg lu bon, te Yàlla na nu ci Yàlla musal nag ci bëgg lu bon. Yaa baaxiya sharri, yow mi bëgg lu bon, aqsir, ngal la dellul ginnaaw, teggil sa tànk, bàyyil. Mu ñëw ci beneen riwaaya bu wér ci Musnad, mu ne yunaadi fihi munaadin, mu ne dina yunaadi fihi malak, mu ne ab malaaka mooy woote: yaa baaxiyal xayri, yow mi bëgg lu baax, abshir, bégal. Wa yaa baaxiya sharri, yow mi bëgg lu bon, aqsir, gàttañ lul, teggil sa tànk, dellul ginnaaw, bàyyil. Mu ne te loolu nag woote boobu xattaa yanqadiya Ramadan, mu ne woote boobu day jib guddi gu nekk, di woote jëme ko ci ñaar ñooñu, jëme ko ci li ki bëgg lu baax, mu doon ak soññ ci moom, di ko xamal ne lu baax tey la gën a baax, tey la yiw wa gën a bari, tey la gën a yombit, ndax lépp li doon gàllankoor ki bëgg lu baax ci.
Seytaane ki gaayam, Yàlla tënk na leen, jéng na leen. Te itim jaww ji itim favorable na pour lu baax loolu, ndax ñépp a ngi góorgóorlu jëm ci lu baax loolu, ku farlu woon ak ku sàggan. Beneen bi nag di artu jëme ci ki nga xam ne mooy ki bëgg lu bon, di ko xamal ne que lu bon baaxul benn yoon, waaye nag tey la gën a bon ci weeru tedd wii, weer wi wii nga xam ne kenn amatu ci aw lay ci lenn ci ne lii seytaane moo ma ko def loo wala moo ma ko wax loo. Mu ne kon nag yow mi bëgg lu bon, ngal la jot na nag pour nga teggi sa tànk, pour nga dellu ginnaaw, nga bàyyi. Mbokki jullit yi, woote bi Yàlla bu tedd boobu nga xam ne ëmb na lu baree bari ci mbëggeel gu tukkee ci Yàlla jëm ci ay jaamam, ëmb ak njub gu tukkee ci Yàlla mu yéene ko ay jaamam. Woote boobu, mbokki jullit yi, day biral bëgg-bëggab Yàlla ci ay jaamam ci weer wi. Bëgg-bëgg bi lan la? Mooy ne nu ànd jublu ci lu baax li, jublu ci yiw bi, ci jëfe ko ak waxe ko ak jikkewoo ko ak jëflanteek. Ànd ñun ñëpp sori moytu li nga xam ne mooy lu bon li, daw ko, bañ cee tabbi, bañ kaa sax jegeñ. Loolu de la Yàlla bëgg, te Yàlla mu ngi nu bëggal aw yiw, mu ngi nu bëggal ak tuub, comme ni mu ko waxee ci suratu An-Nisa. Mu wax ne: "Wallahu yuridu an yatuuba alaykum." Mu ne Yàlla li mu leen bëggal mooy ngeen tuub dellu ci moom, mu baal leen, jéggal leen. Mu ne waaye nag wa yuridu allazina yattabi'una shahawaat, mu ne nag ñi nga xam ne dañu topp seen bànneex, topp seen sagos bakken, liñ leen bëggal mooy an tamilu maylan aziman, mooy ngeen sànku mooy yoonu Yàlla, mooy gu rëy gu sori. Yàlla na nu ci Yàlla musal. Barakallahu li wa lakum fi alqur'ani alazim, wa nafaani wa iyyakum bima fihi min alayati wa zikri alhakim, innahu taala barrun jawadun ghafurur rahim. Alhamdu kullu alhamdi lillahi tabaraka wa taala. Ahmaduhu hamdan kasiran tayyiban mubarakan fih, wa ashhadu an la ilaha illa Allah wahdahu la sharika lah, wa ashhadu anna Muhammadan abduhu wa rasuluh, sallallahu wa sallama wa baraka alayhi wa ala alihi wa ashabihi ajmain. Amma ba'd, ayyuha al-ahibbatu al-muslimun, qala rabbuna azza wa jalla: wallahu yad'u ila al-jannati wal maghfirati bi iznihi wa yubayyinu ayatihi linnaasi la'allahum yatazakkarun. Wa talbiyatan li nidaa illahi taala allazi yudawi fi kulli laylatin min layali Ramadan, wa tahqiqan li maqsudi hadha nidaa alkarim, man arada alxayra falyajtahid walyaqum bi fi'lihi alyawma qabla ghad, wal aana qabla fawati al awan. Almuwaffaqu huwa allazi yubadiru wa yusaari' wa yajiddu wa yajtahid qabla an tuhiita bihi al-awaa'iq wa tamna'ahu al-mawaani' wa ma aksaraha fi zamanina. Wa man arada sharra in lam yaf'alhu ba'd fala yaf'alhu, walyada'hu li ajli llahi wa istijabatan li nida'i llahi al-karimi ar-rahim. Ya baghiya sharri aqsir. Wa in kana qad fa'ala sharra falyatub anhu walyatadarak walyuslih, walnattabi' hadya qawli sayyidina imamillahi ala al-umum wa fi Ramadan bi sifatin khassa: man arada minkum khayran falyu'ajjilhu qabla fawtihi, wa man arada sharran falyuakhkhirhu la'allahu yatrukuhu qabla an yaf'alahu. Cant gépp cant ñeel na Yàlla tabaraka wa taala. Sant naa ko cant gu bari gu sell gu barkeel, seede ne amul benn buur bu nu war a jaamu ku dul Yàlla. Wéete na nguuram, bokk kenn, seede ne Muhammad ab jaam la di yonentam. Yal na ko Yàlla dolli teraanga ak xéewal, dolli ko mucc ak barke, moo ki ñoñom ak i saxaabam mboole seen. Ginnaaw loolu, yéen soppey jullit yi, suñu borom bu màgg bu kawe bi mu ngi wax naan: wallahu yad'u ila aljannati. Mu ne Yàlla li muy woote, ku ko ci wuyu, aljana rekk la lay jëmee. Wal maxfirati bi izni, ak am njëggal ci coobareem. Wa yubayyinu ayatihi linnaas, te Yàlla mu ngi biral ay aayam ñeel nit ñi, laallahum yatazakkaruun, ngir rekk ñu fàttaliku. Ngir wuyu nag, mbokki jullit yi, wooteeb Yàlla boobuy jib di jib di jolli bu baax a baax ci guddi weeri koor yépp, ci bépp guddi ci guddi weeri koor yi, wooteeb Yàlla boobu di jib di jolli, Ngir nu wuyu ko, te mu doon woote boo xam ne nag doonte déggunu ko suñuy nopp, ki ko dégg te dégtal nu ko mooy as-saadiqul masduq, mooy ki nga xam ne mooy ku dëggu ki Yàlla dëggal ki sallallahu alayhi wa sallam. Moom moo ko dégg, moo nu ko dégtal. Kon nag woote boobu doonte déggunu ko, war nañu koo gëm, dégg ko dégg ak xol, di ko yëglu, di ko bàyyi xel, ngir wuyu ko nag ak jëfe li nga xam ne ak dëggal li nga xam ne mooy jubluwaayu woote booba. Mooy ne képp koo xam ne da nga naroon a def lu baax, da nga nam ma def lu baax, ngal la taxaw si, farlul nga jublu ci, def ko tey jii balaa suba, def ko itam léegi balaa wees. Ndax kat ki nga xam ne mooy ki am tawfiix mooy ki nga xam ne day jóg jublu ci lu baax li mu nam ma def, gaaw ci, góor-góorlu ci def ko, góor-góorlu ci mottali ko def ko, bala kaa gàllankoori àddina yi di gàllankoor, balaa dara dox ci digganteem ci li nga xam ne mooy dox ci diggante nit ak mu mën a def lu baax. Te bari na, te itim gën naa bareeti nag ci suñu jamono ji ak temps bi ni mu gaawee itim. Kon ki nga xam ne nag moom dafa nam ma def lu bon ngir jëfe lii jubluwaayu woote bi Yàlla boobu muy wax naan yaa baaxiya charri aqsir, ki nam ma def lu bon ngal la bu dee defagu ko ngal la naka bàyyi teg ko ci suuf, moo xam ci wax la wala ci jëf, naka bàyyi teg ko ci suuf ngir jëmmi Yàlla, ngir fullaal woote bi Yàlla boobu nga xam ne mu ngi koy baamtu guddi gu ne ci guddi weeru koor wu tedd bi de, ngir wuyu woote ku tedd ku bari yërmande kooku nga xam ne mooy wax naan yaa baaxiyal charri aqsir, yow mi bëgg lu bon nga la gàttañ lul, bàyyil, dellul ginnaaw, teg ko ci suuf. Bu fekkente bi nii nag jot na sàggan ba tàbbi ci lu bon loolu ba jot kaa def, kon la ca war mooy gaaw tuub ca, dabaatal, defaraat. Te ñun ñépp nu topp njub gi nga xam ne moo nekk ci waxi Seydina Limaamu ji ci xutbam bu tedd ba, ñu topp ko nag saa su ne, ñu topp ko ala kulli xaalin, waaye nag ñu topp ko rawatina ci weer wu tedd wi ak rawatina ngir jëfe wooteb Yàlla bu tedd bii jub ci weer wu tedd wi, yaa baaxiyal xayri aqbil, yow mi bëgg lu baax jógal jublu ci. Nanu topp njub gi nekk ci waxi sang bu tedd bi Imaam Laay alayhi salaatu wasalaam ci xutbam ba mu wax ne ku nam ma def lu baax ci yéen naka gaawe balaa wees. Mu ne ku nam ma def lu bon ci yéen nag naka yeexe, ndax Yàlla dimbali ko ba mu faf ko bàyyi ba du ko jote def. Yal na nu Yàlla doole xiir ci jaamu ka ak topp ka ak ragal ka. Yal na nu Yàlla doole muccal ci seytaane. Yal na nu Yàlla doole jàmmal sunu réew mi. Yal na Yàlla doole jàmmal jullit yépp fu nu mën a nekk. Yal na Yàlla wesaare jàmm ci àddina bi. Allahumma inna nasaluka mujibati rahmatik wa azaim maghfiratik wa salamata min kulli ism wal ghanimata min kulli birr wal fawza bil jannati wan najata min an-nar. Allahumma ahsin aqibatana fil umuri kulliha wa ajirna min khizyi dunya wa adhabi al-akhirah. Amin ya rabbal alamin. Wa sallallahu wa ala alihi wa ashabihi ajmain. Ibadallah, inna Allaha ya'muru bil adli wal ihsan wa ita'i dhil qurba